La Boy Maroon bu Ndimak ak Ndiaye Tine, le lieutenant de Tapha Tine. Waaw, Boy Maroon, Ndiaye Tine Bawol, ku ci nekk benn loxo nga am ci ngemb. Boy Maroon mu ngi koy taf. Ndiaye Tine, Boy Maroon Ndimak. Waaw. Ndiaye Tine, Boy Maroon. Arbitre. Boy Maroon Ndimak, Ndiaye Tine Bawol.
Yangan Diouf, Adi Diouf Diougyo, Birane Tine, Daouda Thiam Diougyo, Balaken Ousmane Kama, préparez yo. Lamine Diop, Ada Dieng, préparez-vous.
Boy Maroon, Ndiaye Tine. Ndiaye Tine, Boy Maroon. Benn loxo la am ci ngemb. Dem nañu pause ñëwaat. Boy Maroon Ndimak, Ndiaye Tine Bawol. Naka bëgg a plaqué waaye loolu daa sori.
Wala sur combat bu neex. Beneen combat Mama Soukay bu Djirnda, Cheikh Tidiane bu Farabougou. Boy Maroon, Mama Soukay Djirnda, Cheikh Tidiane Farabougou. Arbitre, arbitre. Ndiaye Tine, Boy Maroon. Takk na Boy Maroon, moytul mu mboot la, moytul ma mboot ba, moytul ma mboot ba. Waaye Ndiaye Tine fam ko ak sori na, kottu na ko, waaw waaw. Ndiaye Tine, Boy Maroon. Waaw, daa mel ni fam ka jàppoon rëcc na. Ndiaye Tine da ka bëgg a génne, waaye Boy Maroon bañ na. Arbitre may ñu loolu. Ndiaye Tine Dimaak, Ndiaye Tine, Boy Maroon Dimaak, waaw waaw. Arbitre, est-ce que juumuñu?